Kalidu ndaw la lu toll cim njàng, mu bëgg jàng lool, amoon yéene jàng ba am xam-xam ngir jariñ réewam. Waaye nag Kalidu way juram dafa tëdd feebar, yàgg na lool ci lal bi te amul ku ko dimbali. Looloo tax Kalidu bàyyi am njàngam, dem ca marché ba di jaay banaana ak pom ngir lu mën a dimbalee way juram wu góor wi. Benn bis borom alal bu mag dugg na ci palaasu Kalidu di jënd banaana ak pom. Ba ko Kalidu jaayee ba àggal, jox ko mbuusam, ca la kalpe waa ji wadd. Waaye ba mu waddee nag, Kalidu gisul kalpe ba. Ba waaja wëlbati koo dem, ci la Kalidu doo ko gis kalpe ba. Kalidu yëkkati kalpe ba, ubbi ko, fekk fa xaalis bu bare lool ak ay carte yu wane ni kat waa ji borom daraja la ci réew mi. Kalidu tàmbali sant Yàlla ni àddunam baax na, léegi dana am lu mu fajee baayam ji tëdd feebar, te it dana mën a dimbali boppam bala mu bëggoon sotti. Gannaaw bi mu xalaat ni: waaw, ndax man damay jaay sama diine ci alal ji ma tiim, wala damay dimbale waa ji ba mu jotaat alalam ji? Ci la xalaat waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi naan: képp koo xam ne bàyyi na dara ngir Yàlla, Yàlla dana ko ko soppil lu ko gën. Kalidu tàmbali nag di def pexe ngir mën a gis borom kalpe bi ba delloowaat ko xaalisam booba. Kalidu dem këram, tëdd bëgg a nelaw, waaye mënta nelaw, di xalaat rekk. Kalidu jóg, jàpp, julli ñaari ràkka, yëkkati loxoom di ñaan Yàlla suñ borom. Ba mu tëddaatee bëgg a nelaw, ci la gént am mbir mu yéeme. Mu mel ne dafa am carte wu waddee ca waaja, dugg ci biir banaana yi, réer fa. Naka jekk Kalidu jóg delluwaat ca béréb ba. Ba mu xoolee banaana ya ca suuf, ndeke la mu gént dëgg la, gis na fa aw këyit woo xam ne numéro waa ji ma fa. Kalidu woote ca, dem ca palaas ba nga xam ne fa la waaja di liggéeyee ngir bëgg ko gis. Secrétaire waa ji ne ko: mukk, doo ko gis, nii rek ngeen di def, wër di wayaan rek ak di ñaan, nii rek ngeen di def, doo fi dugg de. Ca la Kalidu di ñaan di ñaan ba mu yàgg, mu génne carte ba nga xam ne ca la numéro ba nekk, mu doog kaa dugal ca biir bureau ba. Waaye directeur bii nag xàmmewul Kalidu ba tey, daal di ko yóoxoo ne ko: foo jëlee sama carte? Li ma wóor mooy dangaa mas a sàcc sama alal ba nga gis ca carte wi, ndax man xawma la fenn ci àdduna. Waaye nag Kalidu muñ, boole wu ci wax, dafa génne kalpe ba rek teg ko ci taabalu waa ji. Ba waaji gestoo gis kalpe bi, ci la doog a fàttali ko Kalidu ak bis bi mu taxawee di jënd ay banaana ki pom ca palaasam. Moom waa ji nag daal di tàmbali di jéggalu Kalidu, di ko baalu àq, naan ko: baal ma dey sama doom, baal ma sama doom. Ci la xalaatee moom waa ji ne ko: léegi li ma lay ñaan mooy nga may ma ko. Ñetti mbir rekk laa lay ñaan nga may ma ko. Bi ci njëkk mooy bàyyil ma fajal la sa wayjur wu góor wii. Ñaareel bi mooy dama laa bëgg a dénk sama doom bu jigéen nga takk ko. Ñetteel bi mooy dama laa bëggoon a jël ci sama société bii nga di fi liggéey, ma dénk la alal ji, ndax gis naa ne ko wóor nga lool. Kalidu d'accord na ci loolu, waaye nag di jooy ak mbégte gannaaw ba mu xalaatee wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan: képp ku bàyyi dara ngir Yàlla, Yàlla dana ko ko soppil lu ko gën. Kon yéen samay bokki jullit, li ma bëggoon ñu def ko jàngat mooy yéen ñi nekk ci bureau yi, nit bu ñëweetee bëgg dara wala mu bëgg a gis njaatige la, ànd leen ak dal te dalal ko ca dalal ba gën a rafet. Ndax ñaari nit dana ñëw ci bërëb bëgg fa dara, ñu xeeb ko lool, te bu waxee soxlaam ñépp rus di ko jéggalu, xam ni ko baax la. Ba ca des mooy nanu bàyyi xel, yéen samay bokki jullit, képp koo xam ne bàyyi na dara lu ko lewut ngir Yàlla, wallahi Yàlla dana ko ko soppil lu ko gën, ndax waxu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Bu leen fàtte ne Yàlla wax na ci Alquran, nee na li nekk ci yéen ci alalu àdduna ji ak lu mu bari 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 dafay jeex takk, waaye la nekk ca Yàlla du jeex mukk, dafay des. Te képp koo xam ne dund gi metti na ci yow, nga muñ ko, doonte gis nga alal ju bari, waaye nga muñ ngir Yàlla, Yàlla nee na dana la fay alal ju ko gën a bari lool ci àdduna, defal la tawfiiqu yowmal qiyaam bu ëllëgatee. Nanu ko bokk bàyyi xel.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.